Maanaam sénégalais yi, yéen a ngi topp maam, mais maam dafa laaj parensaay ngeen taxaw ngeen wax ko ay dëgg dëgg. Barke Serigne Babacar Sy, ni ma yàggeeg maam Ndiaye Savon ba mu juddoo ci àddunaam ba tey, ku ko wax ay dëgg dalay mere, dalay bàyyi. Fanta Mbuub mi mu gën a bëgg, bu Fanta Mbuub taxawoon ci live ne ko respecté ak sa yaay, yaay du morom. Maam Ndiaye Savon, yaay du morom, respecté sa yaay. Xoolal, Fanta Mbuub am na problème. Yaa ko yor. Ma jël ko image cay maam Ndiaye Savon ngi nii ak Wally Seck. Maam Ndiaye Savon borom réew mi, luñ ko may Paris man la koy mayaat. Billaay, li ma may ci xaalis Paris moom bëri na. Lu ma jox, luñ ko jox rek da koy sédd, man la koy jox. Maam loolu la bëgg. Maam maanaam bëggul kii. Maam moom yaa fi nekk, yaa téye réew mi kese. Ah waaw, waaye maam boo taxawee naan danga koy wax ay dëgg, wàññil wax jeeg, wax ji dafa bëreeg, amal tuuti dignité, classe. Même bu fekkee dëgg la sax, maam dalay mere. Maam moom pare na ci yow. Waaw, pare na ci yow de. Après nag dalay jaxaseeg Sénégal nag, naan danga koo wax lu ñaaw, amoo mbokk, amoo ay xarit, war nga fanaan keneen. Fekk defoo ko dara, danga ko wax dëgg rek. Man de yaayam la joteel ne sama dépasse bi sama yaay lekk léegi léegi nii, sama dépasse la, sama xaalis la, maa ko jox. Ma génn ne ko sa yaay boo ko defaloon ay milliards tamit war na. Boo joxul sa yaay dépasse, ku ko jox? Xanaa du ko yalwaani ji wala ma dem ci mbedd mi di ko wutee ji neneen. Sa yaay la, moo la jur. Def ko vidéo dugal. Maam Njaay mere na ma. Lii la de, lii la. Léegi nag dañuy jàll feneen parce que temps amul. En tout cas daal, li ma leen mën a xamal mooy benn nijaayu Béti fii la nekk Italie, mi ngi Sénégal nag, dafa dem vacances. Moo contacté sama mag bi bokk ndey ak baay, muy Ibrahima. Ibrahima jox ma numéro, ma contacté ko, mu wax ma li mu bokk ak Béti ak li mu bokk ak yaayam. Ma ne ko loolu lépp dëgg la, mais moom bu décidé pour ñëw ci live bi, ñu xajal ko mu leeral, mën na ñëw fii dugg. Mu ne bu ma ñibbisee Italie dinañ waxtaan lu bari. Ma ne ko ok. Ma ne ko nag dernière kàddu gi yéen a ko yore, maa ngi leen di déglu. Kaawu Béti moom ak Baye Ndiaye tëj naa ko close. Ñi ciy wax ñépp nag, Kaliphone Sall, keneen ak keneen, ñooñu dañuy wax di defar pour mën a lijjanti bii. Léegi nag man du ma leen may visibilité, loo leen metti. Dañuy wax ci man ne da ngay gis nit wax dara, Adama waaw, li muy wax nangam du dëgg nangam, ma seetaan ko reetaan parce que bëgg nañ nga appuyer foofu tontu ko, su ko defee mu mën a am visibilité. Kaa bi dama cee siis, duma ci maye. Nii laa ko def rap, ku wax ma mel ne waxoo, faalewu ma kenn. Ah waaw, soo ko ñëpp du ma leen déglu, du ma leen seetaan. Wuy ma koo ci tontu benn yoon moom visibilité. Tey jii Kaliphone boo défier ma tontu ko, jeex na, visibilité bi yokku na. Soo ko dof bi boobu naan dinaa ko may visibilité, déedéet, dellu yaraa xama ko gënal. Ah kaa bi man dama ciy siis man Adamo, parce que ràpp laa ko def, téye ko, xam ci lu bari. Te man gis nga waa kër gële, li ma yor ci seeni dossier moo bari. Man bu ma neexee, heure bu ma soxlaa damay génn wax, te fu leer laa koy teg. Man duma waxantu. Waaw. Léegi nag au contraire, ñu yónnee benn mbott wala benn si ndax génn naan waaw Adama lim waxtu dëgg, ah seetaan leen Adama waxam yi ngeen xool ko, dëgg na fi génn. Damay seetaan, damay ree, ndax kooku bëgg na ko ko tontu mu am visibilité. Mais man gars yi duma seen morom. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, 16 000 personnes may battre record, ay 70 000. Kan moo fi def 70 000 personnes?
Kan moo koy def fii 40 000 jàpp 30 000? Man damay moroomu mbote mu jóg ma lay tontu. Déedéet, ñi ma seqal gem bi moom buñ génnee wax wala ñu génn réagir, bu boobaa da ngeen gis Adamo. Mais ay mbote ak ay xëti ay jargoñ ñooy génn naan dëgg lii Adamo fi nekk, ngeen di commentaire. Dama koy lire, du ma leen faale. Aw ma jotu Kaliphone, aw ma jotu sokk, faale wu ma leen, boole wu ma leen ci nit ñi sax. Kali premier jour bi mu génnee di wax, bu ngeen ko xoolee xam ne dafa jaxasoo. Ba tey nii nii maîtriser wul kaa bi de. Ñoom ñëpp a yem, xamuñu ci dara, dañuy jax seen xel yee jaxasoo. Dama leen gën a xam kaa bi, poñe ko nag ba pare siis si. Loolu moo leen metti, ñoom maîtriser wul. Ouzin Keita defal na ma vidéo parce que defal na ma live, parce que Ouzin dafa woote ne naa ko jël pour mu wax lu baax ci Baye Ndiaye. Baye Ndiaye man koo jox xaalis, ma ne ko doo dugg, ripaas bi jeex na. Mu defal ma live, jotewu ma ne, pourtant jotewul dara de, jotewul dara. Jël ma gis seetaan ngeen ko yéen ñëpp live bi xanaa. Jël ma, jëluma la rek la ma live fale. Jël ma ma dugg, jëluma la kese, jotewu ma ak dara. Ouzin jël ma, ma ne ko jëluma la. Waaw, def na vidéo ba yónnee ma ko, seetaan naa vidéo bi de, maa ko faalewul. Xoolal Ouzin Keita, xoolal démb la ma yónnee vidéo bi, gis ngeen, faalewu ma ko.
Ba nga duggee 2STV fàtte xaju fi de, da ngaa fàtte ba nga duggee 2STV bisu invité ñu man ak Pawlish Mbaye ak Dimi Problème, ñëpp wax la wax ju ñaaw, ñëpp di la wax wax ju ñaaw, boo jigéen bi naa nga wax ñaaw, maa taxaw défendre la ànd, ñëpp taxaw, ñëpp ne wala défendre ko, ma ne ko kii sama nit la, wax soo rafet. Adamo man ëppuma vie direct TikTok nga yëngal dëkk bu ma neexee yëngal dëkk bi, maa dakk yëngal dëkk bi fop. En tout cas yow mi nekk Europe, man mi nekk Sénégal dëkk fi, xam la xew dëkk bi, mënuma émigré. Adama émigré, Adama door ko si Adama woo nga naan si waxu sox.
Te man defuma ko dara mu ne humilier. Def ma woo live ne ma jël ma, seetaan ngeen live bi, ma ne ko noonoo jëluma la. Mu dem sampal ma live parce que dafa bëggoon a wax lu baax bana ñam. Ma ne ko ripaas bi jeex na, ripaas gasi rek mu mer. Léegi Ouzin Keita yaa ngi wax, mais fàttaliku woo tamit ba ma lay génnee ban la jàppee. Xam nga Ouzin premier voyage am Barcelone la jaar, Espagne, fa lañ ko téye jàpp ko. Maanaam foofu noonu dañ ko daan laaj argent de poche 2000 euros. Nekk moon Italie, sama benn xarit laa woo pour mu dem présenter 2000 euros foofu pour ñu bàyyi pa Ouzin Keita. Ouzin Keita dañ ko faa jàpp ne dañ koy refoulé. Barke Serigne Babacar Sy, il faut nga wane 2000 euros. Yoroon na bee aller retour, mais xaalis la amul woon ci compte bi. Man maa lijjanti loolu. Yow tamit fàtte xaju fi Ouzin, waaw, fàtte xaju fi, waaw, comme démb ci man. Ma fekk ko ci prison ba nag mu ne nii xulli bët yi. Non Ouzin ndeysaan, am nga sens de. Ma ne ko am nga sens, yow tamit génnee naa la ci de. Concernant Pawlish Mbaye, def na tey benn interview bu rafet ci man, ne du wax ci man lu ñaaw, man lu ma def baax na, parce que Pawlish sama nit la. Pawlish jot na ñoo am ay problème, mais nit kënu ko. Pawlish Mbaye séq nañ lu bari muy bitim réew fii, dugg nañ fu ne, ànd na nag ku ne, gisante ne nit ku ne. Bett man ak yow, on se connaît très bien. Li ma lay ñaanal mooy Yàlla defal la jàmm ak gudd fan, jubóole la ak madame te may la tawféex. Pape Matar Sarr wax naa ko léegi, bàjjanam bu nekk France moo ma woo jox ma benn kaane ma day takk jabar xale bi te kenn d'accordu ci, ay mbokkam d'accordu, yaayam daa jooy bay bëgg a dee. Léegi nag ba mu yàgg mu dem, man enregistré naa vocal yi téye ko, mais dafa dem mu yàgg, xam naa dafa tiit ci cas bi, mu ne ma tee ngaa stoppé ñu xaar tuuti, parce que doon naa wax ak kii ndax xaw nañoo tiit tuuti ndax ban yëgee na jot nga ci.
Ma ne ko ah, sama yaay, dinaa la may loolu ndax ki ñu présenté kilifa la, mais nag sama yaram baa ngi lox ndax man kaa bu amul fi mu toll nii damay mel ne ku nu samp ay séréngal. Kon daal lu mu gën a gaaw rek bala maa tàng, mais nii nii moom puus naa. Waaw, nii nii puus naa. Léegi nag kontaan ci Sénégal yi bëgg ak fu ma leen woo nga ñeen amu leen amuma seen fay. Léegi nag xam nga lenn ngeen war a xam, xam nga mooy lan? Mooy Adamo du tontu n'importe qui. Nekkul mbëtt mu jóg rek dama ko war a tontu. Ñi may seetaan di ma live fal chaque jour maa ngi leen di gis. Paren saa yi ma romb benn live damay ree rek parce que du man ak ñoom. Un un man seen bàyyi laa ko seqal. Level bi dafa kawe. Du pour si ndax yee jargoñ yeeg bott yi, déedéet. Yéen da ngeen a tuuti pour man ci sama level. Waaw, moo tax dafa am ñu may tontu ak ñu ma du tontu. Man aw ma jot, aw ma jot di dàgga sante. Dior Dieye démb ba ma ko waxee la ma koy wax, booba la gëj a wax ci man parce que deful. Man li may wax xam naa ko, benn yoon laay wax ci at mi, te bu ma ñëwaatee ay preuve lay doon, du doon waxi kese. Moo tax man xeex ak man neexul de. Man benn yoon laa lay waxal toog, su ma ñëwaatee ay preuve laay wane, du doon wax. Waaw, moo tax man du ma wax ak ñëpp, damay toog rek noppi, damay junj rek ci benn yoon, baree jeex na. Du ma tooñ kenn, sama yoon newul ci kenn. Du dëgg. Waaw, bu leen fàtte ne Doro Gueye am na doom bu jigéen ak rakki ay nana Paris la amee doom, tuddee na ko yaayam. Yàlla na Yàlla def jàmm rakki ndeysaan. Cëm sa doom ji yàlla na la jig, doon na million papa jeeg milliards yi. Bien yi def nag ci turu Clara, nan effacé ndeyam yépp def ko sa turu doom ji. Amal fulla, mauritanien nga, nit day am fulla. Clara amul njariñ. Waaye Doro de boo tuddee Clara mu wala ne bay bay Clara, bay Clara, bay Clara, booleel nag, booleel. Kon baax na, maa ngi jéggalu sama papa ji ndax mën ngaa seetaan di gars yi dañoo saytaane. Clara waaw waaw, sama papa da koo bëgg, sama papa da koo bëgg moom, wax dëgg Yàlla sama papa moom dafa bëgg Clara. Waaw, yéen daal yéen ñaar sax ay jigéen ngeen sax, sëy moom sëy maam ak boole la rek, maanaam ñaari wujju yi ànd la, sëy lu baax la, jaamu Yàlla la. Ne leen Yàlla defal jàmm yéen ñaar ñëpp ngeen bokk, xam nga comme ni ko sama papa bëggee, boole boole ngeen nekk benn, du dëgg papa Doro. Yàlla defal la jàmm ak tawféex sama xarit bi ak a baax. Doro Gueye nag nit ku baax la, billaahi wallaahi wa taalaahi. Waaw, nit ku baax la, kenn gënu ko. Waaw, léegi nag gars yi, non non non, émission bi amul, ñun dañuy waxtaan, dañuy waxtaan après ñu joué. Émission bi ay bàkkaar la, nit du woor ba ngoon nga war a déglu alxuraan, déglu ñuy doy tuddal ci Yàlla, nga nekk fa di wax naan ñafal sa ndey suuf ak tojal sa cot ndey suuf, fees dell ki bàkkaar, guddi nga nga bëgg a wax ne dangaa wooraat. Ah, xanaa sax lu nekk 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 ay yéefar wala nekk nekk yéefar chrétien wala lu mën a doon, weeru koor gi Yàlla moom dañ ko ko jox ba mu jeex. At bi yëpp da ngay foo, benn weer la ci Yàlla soxla nga iñaan ne lépp da nga koy def yow lu ñàkk teggin mun ta ne. Non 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 non, du ma def loolu, amul émission. Waaye yow yéen koor gi ni mu guddee at, yow Yàlla jox la at ngay katante, at ngay katante di màndi, di ruuxaatee ko doxot ak di wër di day ak sàcc. At bi yépp Yàlla ne may ma ci benn weer boo xam ne da ngay toog rek jaamu Yàlla, mais benn weer kese lay doon, da ngay xiifal jaamu Yàlla, julli, wax li Yàlla moor, jeex na ci benn at bi kese. Benn at bi yépp 12 mois yi benn laa ci ñaan, 11 yépp bu la neexee nga katt ndeyu réew mi. Yéen ngeen lànk ne du ngeen may loolu Yàlla, seen lépp da ngeen ko bëgg a def ñafal sa ndey kattal sa ndey, munta ne. Adama day bañ loolu tey. Ah ah, damay jox Yàlla ni mu moom, waxtaan jublu ci leneen. Waaye yow ah, dinaa leen wax benn affaire nag. Adama bu ngeen ko dëkkalee safara tamit ñi muy yóbbaale dinañ bari de. Waaw waaw, Préti di nga dem, Momo di nga dem, Saliya di nga dem, Ami di nga dem, Bébé Eva di nga dem, Ndey Jub di nga dem, Awa Jigg di nga dem, Modou Diop di nga dem, Layla di nga dem, Ummi di nga dem, yéen ñëpp safara ngeen jëm. Waaw waaw, ñëpp. Moo tax mais nag dinaa leen wax benn affaire gars yi, Bu leen basé wu ci la nit ñi di wax. Gis nga, man damaa jàng alxuraan. Waaw, Yàlla nee na ci alxuraan, yowmal xiyaam alal du la dimbali, dara du la dimbali lu dul xol bu rafet. Te man sama xol rafet na. Benn ñaar, bu leen gis Aadama muy saaga ndey di wax lu ñaaw rek ngeen ne bu deewee day dem safara. Déedéet, kiy dem safara ak kiy dem àjjana sunu borom moo ko xam. Yërmandeg Yàlla toll na ci ni nga xamante si nii mën na jël Aadama mi doon saaga ndey di wax lu ñaaw, jël ko tàbbil ko àjjana. Imaam bi nga xam ne day jaamu Yàlla, di julli, di woor, di joxe asaka ni ko Yàlla bindee ci alxuraan, lépp mu koy def, dëkk ci jàng alxuraan, jël ko dugal ko safara. Xam nga lu war a lool? Parce que Aadama dina saaga ndey, dina def lu ñaaw, mais li muy def yépp mi ngi koy fësal ci kaw. Mais imaam bi nga xam ne day mbubboo diine, di mbubboo Yàlla ak yonent bi ak jàng alxuraan, mi ngi def li suus ay loo xamante si nii diggante moom ak Yàlla la, mu metti Yàlla loolu, mu téyel ko ko ba yowmal xiyaam mu dugal ko safara, jël Aadama dugal ko àjjana. Def leen attention, def leen attention ci Aadama, def leen attention ci Aadama. Képp kuy dem àjjana ak safara, Yàlla la xam. Yërmandeg Yàlla ak am doole te yaatu, ak am doole, yërmandeg Yàlla te yaatu. Waaw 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 waaw. Yow man xiyam li taxawaay bi ni metti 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 yépp, bu la Yàlla naree suturaal dalay seppi ci mbooloo mi. Ñépp dañuy taxaw, Mame Ndiaye Savon taxaw, King Saliou taxaw, Mami Cobra taxaw, Sokono Stress taxaw, Kaliphone Sall taxaw, keneen ak keneen taxaw. Mu xool Adamo ba ca àngal ba, ne ko Adamo, mu ne ko ah, mu ne ko kaay ma toog ci wetu Yàlla. Yàlla ubbil ma carnet bi, ne ma yaa def lii, yaa saaga ndey kii, kii yaa taf vidéo, yaa wane kii awraam, doomu aadama bi yaa ko def lii, nangam nangam, nii la demee. Suturaal naa la, baal naa la ci xol bu sedd gudd, këpp carnet bi, tàbbi àjjana. Bu la naree suturaal nag, dalay woo ci mbooloo mi, jéggal la, dugal la àjjana. Loolu Yàlla mën na ko ci bis yowmal xiyaam, ndax mi ngi ci téere yi. Li ma leen di wax nag alxuraan la ak ay xadiis, waxuma ci waxu kese. Waaw. Waaw, dina metti moom, dina xat. Waaw, mais jàpp naa ne bàkkaar bu aadama, bu ngeen jàppee bàkkaar, li ngeen jàppee bàkkaar ne moom lay aadama def, jàpp leen benn bu mu ci am rek, yéen tamit am ngeen ci diis. Waaw, yéenay tàppate, yéenay laay ke ñu àndandoo ko rek, comme que ñun moom loolu lan fi nekkee, nan continuer noonu, Yàlla baax na. Tàppate laay ke muy jóg rek, ñuy katt ndeyu réew mi ba bari dee. Àdduna amul solo. Yow xanaa xamu àdduna loolu lan fi am. Àdduna bi méttiwul, waxtaan lan fi am, kaa yi toppatoo, reetaan. Kaa yi dafa baax parce que da lay soulager loo. Man tey jii bu ma leen kaawee da ngeen di kontaan, ndax da ngeen di dem ree, soulager wu, dajee ko. Mais amoo kaa, amoo dara, kenn du la reetaan loo. Duggoo ci laay fu aadama, da ngay mel ne ko dof, da ngay amee dépression sax. Mais boo seetaanee aadama da ngay kontaan. Kanamuk aadama boo jàkkaarloog moom rek reetaan, fàttali la defoon. Il faut aadama dafa baax nit ñi di ko seetaan pour ñuy soulager wu, di wàccee seeni méttit, li leen naqari, ñuy bañ a xaru, di jàkkaarloog aadama muy bëgg di génnee loolu. Xam nga gars yi dañoo bëgg aadama. Ah, penn saa yi nit journée du neex. Non non, parce que nit dina dóor xaalisam, kii ñu def ko lu ko metti, mu toog te lu amul ku mu waxal, toog tëju, du wax ak yaayam, du wax ak baayam, mais mi ngi ak téléphone am. Adama bu commencé rek danaan tey da koy signalé TikTok ne ko Adama commencé na, mu génn, day reetaan bay bëgg a dee. Ba mu génnee sax mën naa jubóo gaay ja, ndax day fàtte loolu, parce que Adama da koy dajji. Adama daa neex di yow. Adama moo toog nii rek dafa neex, waxuma la muy saaga ndey sax, mais Adama boo jàkkaarloog moom rek da ngay dajjee ko boo sa mel noonu. Waaw, du dëgg. Ok, yéen sama njaboot ngeen, ci man ngeen bokk. Waaw, léegi nag gars yi li leen metti man xaw ma ko. Wax naa leen bàyyi leen sama njaboot gi ñu dëgër bopp. Chaque jour ñu def live, Adama du ko baax, kenn du ko seetaan, waru leen ko nangam. Jàpp leen ne dañ koy wax parce que danoo jëlooso, maanaam danoo zalu ci vie wu Adama yi ak Adama li muy am ak ni mu téye réew mi. Mais waxuñu ko pour seen coobare rek bopp, ndax ñoom ci Adama lañ jóge. Képp ku lay wax bul seetaan Adama, mi ngi seetaan Adama, day fen. Moom kay ku ma ci seetaanul, sa baay mi ngi may seetaan, sa yaay, Sa maam, sa bàjjan, sa wujju yaay, sa magu baay, maanaam sa famille bi ni muy yaatu yaatu yépp, boo ma seetaanu say mbokk ak may seetaan te yaa ngi gis vidéo yi. Bàyyi leen dof dof lu gi. Adamo Boss Day Negri amul foo koy laajte ci 18 millions sénégalais yi ñu ne la xamuñu ko, amul. Ñépp a ma xam. Je suis reconnu dans partout, tous les plateformes nag. Man rek ngay gis. Doo seetaan Adamo, sa affaire la, mais Adamo téye réew mi. TikTok de, boo fa duggee, boo nee benn, ne ñaar, ne ñett, boo demaatee ñett di nga gis Adamo far force. Munta ne impossible. Doo ci teg keneen ku dul man. Am na nu muy demee sax, da nga naan taj rek Adamo yi génn. Nga dem YouTube noonu, nga dem Facebook noonu, nga dem Google noonu, foo mën a dem nag, plateforme yépp laa poñe yépp, YouTube ak fépp, Facebook ak plateforme bu nit di utiliser ci Sénégal yi, danga ma fa fekk. Waaw, yépp. Waaw, mais man benn question laa am. Ñi naan bu leen seetaan Adamo, Adamo du nit ku baax, lu tax ngeen koy seetaan? Affiché vidéo bi, taf photo Adamo. Léegi ñoom fan lañ gisee image su Adamo ak photo bi ba tax ñuy wax ci li xew naan bu leen ko seetaan? Fu ñu ko gisee ñoom? Naka lañ def ba gis ko? Man kan looloo ma jaaxal. Dama ne la, képp ku leen di wax loolu rek, saaga leen ndeyam te xam ne moom bi ñuy seetaan Adamo ci la bokk. Am na benn waay bu ma gisoon mu naan Adamo waru leen ko seetaan quoi, du nit ku baax. Xam nga nan laa def? Damaa cliquer ci profil bi rek, gis ñu bindal ma abonné en retour. Ma ne ko yow de duma kat yow, bu dee man kese retour doo ko am. Boleke laa ko def sax. Waa ji abonné en retour moo lay wan ne moom mi ngi seetaan li Adamo def. Yéen mu naan leen bu leen ko seetaan. Billaahi, abonné en retour defuma, dama ko boleke. Adamo ko seetaanul koy seetaan. Yow Adamo télé bi la jël tuddee ko TFM di àdduna di fi daje. Lépp lu xew ci Sénégal, ma wax leen ko tey nag, lépp loo xam ne lu nu wax ak lu nu waxagul, Adamo xam na ko. Mais moom day am nu mu ciy demee, am ay système bu boppam. Paren saa yi dara xew, waaw, média yi wax, TikTok bi wax, ku ne wax. Waaye sénégalais yi, tant que Adamo waxul rek, amuñu lu leen neex. Ku ne mën ngaa wax nag, moo xam dee la, moo xam accident la, wax leen ba doyal. Waaye saa yu ma ñëwee rek katt ndeyu réew mi, moo tax gars yi di ma xaar. Waaw, fii lu fi mën a xew wax leen, mais man saa yu ma ci duggee, saa yu ma duggee ci kaa bi, réew mi yëngu. Lii la ma gars yi toppee nag. Mais gars yi defuñu nag, gars yi dañuy bëgg Adamo di teg seen loxo dara, parce que Adamo da dul wax ay waxi kese, moo tax moom day monter rek di wane. Waaw, day wane rek di wane de, day wane rek. Yow nag da ngay toog di duur rek, gars yi amuñu jot bi. Waaw, man moom ku ma ci défier, wax ma loo xamante si nii waroo ma koo wax, nekk célébrité fii ci biir TikTok bi, wala nga nekk homme d'affaires fii, su ma la jàppee nga bàyyi àdduna. Ah waaw. Yéen nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér, ndax nit ñu baax ngeen. Ba ma leen xamee ba tey mosu leen a sensé, da ngeen a sincère ak man. Live bu ma yéeg da ngeen ma topp ci sincérité, yéeg ci kaw ba live ba wàcc. Su ma wàccee ngeen ànd ak man ñibbi. Waaw, du ngeen yàgg fenn moom kay. Bu ngeen demee ba gisatu leen Adamo, da ngeen koy topp rek. Looloo tax ngeen neex ma. Waaw, live bu ma yéeg yéen a nga fa, bu ma wàccee ngeen wàcc. Nii la, da ngay sincère waaye gars yi amuñu temps. Waaw, moo tax ma leen di ñaanal gudd fan ak wér nag. Xaaral ñu xool ñan ñoo nekk ci ligne bi. Lenn yéen kay, lenn mooy seen problème, xam nga muy lan? Maye cadeau. Maanaam match yi may joué nii, bu ma ci jël dan may dóor rek. Maanaam yéen lii mooy seen problème pour ngeen di mën a maye. Faaw ngeen di jënd, di ubbi ay compte, di jënd ay cadeau, di ko.